بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allahu taala ñu fas yéene tàmbaliwaat weneen saar muy Suuratu Najmi. Suuratu Najmi lañ war a tàmbali tey insha Allahu taala. Saar wii moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam njëkka taxaw ca Kaaba ga jàng ko, moom saar wii di wan najmi ida hawa. Bismillahi arrahmani arrahim. Suñ Borom tabaraka wa taala nee na: wan najmi ida hawa, wan najmi ida hawa. Suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi tàmbalee saar wi ci waat. Ci lan lay waat? Ci an najmu. An najmu mooy biddiw. Donte nag an najmu dana firi biddiw yenn saa yi, dana firi it garab goo xam ni amul tronc, dana firi an najmu. Boo jàngee Suratu Rahman, an najmu wa shajaru yasjudaan, foofu ñaari firi la ko borom xam-xam yi wutal. Ñii dañu ne an najmu biddiw la ci suñ Borom tabaraka wa taala jublu, ña ca des ne an najmu garab la ci suñu Borom tabaraka wa taala jublu goo xam ne amul tronc, loolu an najmu lay tekki. Bu dee fii nag moom an najmu gii kooku biddiw la ci Borom bi tabaraka wa taala jublu. Dañuy wax ne an najmu gii suñ Borom di waatee mooy an najmu, an najmu si'ra wala najmu shi'ra. Biddiw la goo xam ne am na sax ci biir saar wi, wa anna huwa rabbu shi'ra, am na ci biir saar wi. Biddiw boobu la suñ Borom tabaraka wa taala di wax. Biddiw la boo xam ne boo xoolee ci biir biddiw yi mooy biddiw bi ci gën a leer. Ci biir biddiw yi mooy biddiw bi ci gën a leer. Ci kéemtaani sun Borom tabaraka wa taala, biddiw boobu sax ci li scientifique yi jàngale mooy biddiw bi moo gën a rëy jant bi, waaye nag sori gum sori suuf tax na day mel ne que moo ko gën a ndaw, moom biddiw boobu di najmu shi'ra. Ci la sun Borom tabaraka wa taala di waat nag, waaye lu sun Borom di waat, mu ni wan najmi, maa ngi waat ci biddiw boobu, ida hawa, jamono ba nga xamee ni biddiw ba jeng na jëm ci so. Kon baat bu mujj bi moo lay confirmeel ni kon wan najmi gi biddiw la ci Borom bi jublu. Waaye nag lan la sun Borom tabaraka wa taala di waat? Boo xoolee saar wii, Borom bi tabaraka wa taala tagg na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam taggin yu bari. Bi ci njëkk mooy waat gi mu waat, daf ni maa dalla, nee na sànkuwul, réerul de, saaxibukum, seen waajoo ji di Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Aleykum salaam. Wa maa xawaa, te nag bewul. Kon Borom bi waat na. Bi mu waatee ba noppi mu ni maa ngi waat ci biddiw ni seen waa ji di Muhammad réerul de, li muy wax xam na ko bu baax, teyit bégul. Booba waa Màkka dañ doon wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow li ngay wax kenn xamu ko, waxi dof la, ñii ni ko waxi njabarkat la, ñii ni ko waxi waykat la, lu nekk tuumaal nañ ko ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi tabaraka wa taala nag daal di waat. Bi mu waatee ba àggal ni maa dalla saaxibukum wa maa xawa, seen waa ji. Loolu nag wax la ngay wax ak nit ni ko sa waa ji, loolu mooy tekki ni kii ngeen di tuumaal yéen a ko gën a xam, ndax ci seen biir la bokk, fi la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo, xam ngeen ko, xam ngeen ko kat, ndax seen mbokk la. Moom mii nag maa dalla, moom day réerul, sankuwul. Kon li muy wax xam na ko bu baax, waaye nag bewul, parce que ñaari mbir a am: nit day xam jëfe, wala mu xam ak mbewte jàpp ko mu bañ a jëfe. Ñaar yi moo ci nekk. Waaye nag Yàlla mu ne yonent bi bewul waaye réerul. Loolu fan la ko Yàlla taggee? Tagg na ko ci am xelam.
Dégg ngeen wax bi, tagg na ko ni ko xel mi dara nekkut ci, xel mu set la yor, mu jub, mu leer, li muy wax xam na ko bu baax, waaye bëwul. Mu tegaat te mu ni wa maa yantiqu, moom Muhammad mii du wax mukk anil hawa, ci bànneexu bakkanam, du wax mukk ci bànneexu bakkanam. Beneen tagg ñëwaat na ci lamiñ wi, tagg na lamiñ wi ni lamiñam wii du fen mukk, dëgg rek lay wax, te lu mu wax lu nekk rek da ko teg ci dëgg, waaye tegu ko ci bànneexu bakkan. Wa ma yantiqu anil hawa, du wax mukk ci bànneexu bakkanam, te du wax ci caaxaan mukk, dëgg rek lay wax. Kon Yàlla tagg na ko ci xel, tagg na ko ci aw lamiñ. Xel mi baax na, set na, lamiñ wi set na, te dëgg la ci wax. Wa ma yantiqu anil hawa. Mu teg ci mu ni in huwa, moom day lii muy wax, waxam ji nekkul dara illa waxyun, lu dul loo xam ne ak waxyu la, yuuxaa, boo xam ne suñu borom moo ko ko yónnee, moo ko ko wax loo. Maanaam lépp lu yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax mu jóge ci moom, xam leen ni waxu ko ci bànneexu bakkan, waxu ko ci caaxaan, sosu ko, waaye nag suñu borom tabaraka wa taala moo ko ko wax yu mu wax ko, léppam dëgg la. Fii nag am na leeral sëñ bi, donte tagg yi jeexagul, tagg yi mu ngi ci kanam, jeexagul. Waaye ndax yonent bi alquran jii muy wax, est-ce que moo ko waxal boppam wala waxi Yàlla la? Waaye waxyun yuuxaa gi Yàlla wax, alquran la ak xadis. Mboolem lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi ci alquran ni Yàllaa ko wax, dëgg la, Yàllaa ko wax. Lu mu leen jàngal ci xadis, jàngal leen ci xadis, na ngeen xam ni dëgg la, borom bi tabaraka wa taala moo ko ko wax loo, lépp dëgg la. Waaye nag bu dee alquran ci boppam jógewul ci direct ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla da ko wàcce jaarale ko ci Jibril, mu wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu waxi Yàlla la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala daf ni wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tuminuun. Nee na alquran ji du waxi ab waykat, du waxi waykat kat, waxi sun borom na tabaraka wa taala. Kon kat gëm leen Yàlla. Mu waxaat ni wala bi qawli kaahinin, du waxi ab njabarkat, du waxi ab sëriñ, du waxi kenn, waxi borom bi la tabaraka wa taala. Wala bi qawli kaahinin qalilan ma tadakkaruun. Xalaat leen bu baax ci loolu. Dégg nga ko, tanzilun min rabbil alamin, alquran la ju wàcc jóge ci borom bi ndeefi di borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu leer na. Waaye nag lan la ci suñ borom tabaraka wa taala teg? Yàlla mu ni walaw taqawwala alayna baad al aqaawili la axadna minhu bil yamin. Nee na alquran jii ma indi ci yéen, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen ko jàngal, di leen ko firil, ngeen ni ab waykat la, ab narkat la, du wax ko du dëgg. Na ngeen xam ne kat benn baat, benn baat bu ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yokkoon wala mu wàññi ko ci, mooy walaw taqawwala alayna baad al aqaawili, su ci yokkoon benn baat wala mu wàññi ci benn baat, la axadna minhu bil yamin, danaa ko jàpp-jàpp mbugal gu metti, thumma laqata'na minhu alwatin, te nag danaa buumi xolam yi danaa ko jàpp dagg ko. Maanaam su ci yokkoon benn baat wala mu wàññi ci benn baat, danaa ko rendi. Xam nga loolu kon lu rëy la sëñ bi. Kon borom bi protégé na alquranul karim ba kenn du ci yokk lu ci bokkul, kenn du ci wàññi lu ci bokk. Mu ni bu ci yokkoon dara mbaa mu wàññi ko ci rek, danaa ko rendi. Wa innahu la tadkiratun lil muttaqin, alquran ji ab waare la ñeel képp ko ragal borom bi tabaraka wa taala. Kenn du ci yokk, kenn du ci wàññi. Loolu mooy alquranul karim. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Ñu ne wàcce alquranul karim ba noppi di ko wattu, di ko aaral sunu bopp. Kon loolu mooy alquran. Waaye nag est-ce que tey lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax lépp, est-ce que Yàlla ko ko wax loo am déet? Da ngeen wax bi, ndax lépp lu yonent bi wax rek Yàlla ko ko wax loo am déet? Dañ naan nañ xool ba xam. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa am benn bis mu romb ay nit nekk ci kaw garabi tàndarma yi di defar ak a defaraat. Maanaam ci ñi yor toolu tàndarma yi am na nuñ koy defaree ba nga xam ni tàndarma ji day gën a meññi.
Bu doon ci suñu garab yi dañ naan dañuy greffé garab yi pour bu meññee gën a yaatu, gën a bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb leen ni leen: waaw, yéen li ngeen di def nii mooy lan? Ñu ne ko: ñu ne dañuy defaraat tàndarma yi ngir bëgg mu gën a meññ. Mu ne leen: li ngeen def nii day amul benn njariñ ci meññuk tàndarma yi. Gaa yi wàcc tàndarma yi, delluwaat seen kër, ñibbi, bàyyi tàndarma yi. Ca déwén sa yonent bi alayhi salaatu salaam rombaat, gis tàndarma yi meññul. Mu ne: waaw, tàndarma yi moom lu ko taxam, lu ko teree meññi? Ñu ne ko: ah, ne dañ ko doon defar daaw, bëgg rek mu meññi, waaye nga ne ñu amul njariñ, li ñu def amul benn njariñ, loolu tax ñu bàyyi ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: ah, su ma leen waxatee ci Yàlla, law xaddastukum ala Allahi fa xuduuhu, lépp lu mu leen waxate ci Yàlla ni Yàllaa ko wax wala seen mbiri diine, na ngeen ko jël te xam ne lan akdiba ala Allahi abadan, du ma fenal Yàlla mukk, te lu ma wax ci Yàlla laa ko jële, dëgg la, Yàllaa ko wax. Wa ida xaddastukum an amri dunyaakum, su fekkee nag dama leen wax ci seen mbiri adduna, fa antum a'lamu bi dunyaakum, yéen a gën a xam seen mbiri adduna. Su boobaa nag, ah, xool leen la gën a baax ngeen def ko. Kon du lépp lu yonent bi wax rek ci Yàlla la jógee. Beneen firnde bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa am soxna sum yeewwi, yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Am na soxna sum yeewwi, ba mu ko yeewee rek yonent Yàlla ne ko: ah, ay yonent bi Yàlla bi, lu tax ngay xaraamal lu Yàlla daganal ci yow? Jëlaatal soxna si. Kon bu fekkoon loola mu def ci Yàlla la jógee, konoon Yàlla du ko wax ne ko jëlaat ko. Kon du lépp lu mu wax rek tout, maanaam lépp lu mu wax ci mbiri Yàlla rek ak ci suñu mbirum diine, kooku ci Yàlla la jógee, wahyun yuuhaa. Waaye nag bu dee ci mbiri adduna nag, xëy na mën naa am mu jóge ci moom, wala mu xalaat ko, wala mu yaakaar ko. Am na benn bis gaañi gaañ nañ ko ci tànkam, damm ab bëñam, mu ni leen: kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyahum? Waaw, nit ñoo xam ni Yàlla yebal na ci ñoom ab yonent, ñu damm dagg tànk bi, damm bëñam, ñooñu nan la ñuy texee? Da ko wax, Yàlla ne ko: laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yuadibahum fa innahum zalimun. Mu ni ko: ah, mbir yooyu nag, loolu moom sa yoon nekkut ci. Mbir kuy texe ak ku dul texe moom sa yoon nekkut ci, wax dëgg Yàlla. Dégg nga ko? Kon yenn saay mu wax loo xam ni ci jëmmi boppam lay jógee, ci xalaat ak yu ni mel. Moo tax keroog tàndarma ja bam naan amul njariñ, booba daf leen a bëggoon a wax wakkirlu leen ci Yàlla subhanahu wa taala, te xam ne lii meññ Yàllaa koy meññal, fa leen leen bëggoon a delloo. Waaye nag gis nga résultat ba après la mu indi. Dégg nga ko? Kon mbir yi noonu la. Waaye alquranul karim tabaraka wa taala moo ko wàccee, yonent bi alayhi salatu salaam mboolem lu mu wax ci sunna, ci xadis, kooku it ci borom bi tabaraka wa taala la jógee. Kon Yàlla tagg na yonent bi ci xel ak ci lamiñ. Ñu continuer. Yàlla mu ne allamahu, jàngal na ko, jàngal na ko, maanaam yonent bi jàngal na ko. Kan moo ko jàngal? Shadidul quwa, waaju am kattan, waaju am kattan, zu mirratin, ba noppi nag borom xel mu set mu sell, di borom xalaat yu rafet, di borom gis-gis bu baax. Fastawa, kooka day yemoo na ci jëmmam ji ko borom bi bindee, muy Jibril alayhi salaatu wassalaam. Kon beneen tagg ñëwaat na, borom bi taggaat na yonent bi ci kan? Jaaree ko ci sëriñ bi ko jàngal. Xam nga buñ toogee ñu ne: ah, diw mii de bari na xam-xam, ñu ne: oh, diw mënta ñàkk bari xam-xam ndax diwoo ko jàngal. Ndax diwoo ko jàngal gi tagg la. Eh, diw day sëriñ diwoo ko jàngal. Boo taggee sëriñ diw moom rek mooy tagg nga borom xam-xam bii di wax. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Maanaam tagg gi Yàlla tagge sëriñ bi ko jàngal, loolu mooy wane ne kii jàmbaar dëgg la, ndax ki ko jàngal a tax. Kon borom bi taggaat na yonent bi alayhi salaatu wassalaam jaare ko ci sëriñ bi ko jàngal. Nee na allamahu shadidul quwa, ki ko jàngal borom kattan la, muy Jibril, te am na kattan lool. Waaye nag zu mirratin, di borom xel mu set, di borom xel mu rafet lool. Kon Yàlla taggaat na Jibril, taggaat na yonent bi ci sëriñam. Waaye nag boo xoolee tey li gën a bari ci àdduna, foo fekk borom doole, borom kattan, nga xam ne dafa bari doole, am mbuxuri, ñaare ñi ci gën a bari seen xel du ay kànkar la ñu doon, ñi ci gën a bari, du ñëpp nag. Waaye nag Jibril daa boole ponkal, am doole rëy, ba noppi am xel mu rafet.
Foo fekk borom doole taxaw summi ko di làmb, la ca gën a bari seen xel matu, wala boog amuñu xel mu set. Borom bi tabaraka wa taala moo ko dogal. Waaye nag Jibril borom kàttan la, waaye nag xel mu set mu sell la yor tabaraka wa taala. Léegi nag Jibril, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem lu Jibril ñëw ci moom, yonent bi mësu ko teg bët jëmm ak jëmm lu dul ñaari yoon. Maanaam yonent bi gis Jibril alayhi salaatu wasalaam ci ni ko Yàlla bindee, loolu yonent bi ñaari yoon la ko defanteeg Jibril. Waaye mboolem lu mu ko gis rek, Jibril day ñëw yor jëmm joo xam ni yonent bi dana ko attan. Xam nga Jibril bu daan ñëw di wàccee alquran ci yonent bi, daan na soppiku benn saxaaba bu ñuy wax Daxiyatul Kalabi, benn saxaaba la bu taaru, macha Allah. Jibril daan na xaw nuroo jëmm jooju. Ànd ak loolu yëpp nag, buy ñëw ci moom di wàccee alquran, yonent bi day ñaq tooy xëpp, day lux daanaka, dégg nga ko. Waaye nag fii Yàlla mu ni Jibril yor na jëmm ji ko borom bi tabaraka wa taala bindee ngir wan Jibril boppam. Ndax bi Jibril ñëwee ci yonent bi di ko yóbbu ci borom bi tabaraka wa taala, yonent bi def ni ko: léegi damaa bëggoon a xam ni nga mel nag. Jibril daa di koy wan ni mu mel, jëmm ji ko borom bi tabaraka wa taala bindee. Waaye yonent bi keroog daa xam-xam gu metti lool. Ndax Jibril, xam nga malaaka yi ñii dañu am benn laaf, ñaar, ñett, ñeent. Waaye Jibril bi mu ne jëmee taxaw, am na lu mat 600 laaf. Wenn laaf wu ci nekk day dem penku ak sow, day laal penku laal sow, am ci 600. Loolu nit àttana ko, sëñ bi. Moo tax bi mu ne jëmee feeñ rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xëm. Moo tax ci yenn téere yi doon doonte nag gëstu naa, waaye xaw ma ndax wér na am wérul, ñu ni Muusa alayhi salaatu wasalaam daa mas a wax Jibril ni ko: damaa bëgg a gis ni nga mel. Nee na Jibril wan ko jëmmi boppam ji ko borom bi bindee. Nee na Muusa keroog dafa xëm. Bi mu xamee ba ximmili ko, daf ni ko: bu Yàlla amul woon benn mbugal, ku mu bëgg a mbugal rek na ko wan sa jëmm ji yow, loolu doy na mbugal. Dégg nga wax bi, ndax di mu mel. Kon borom bi tabaraka wa taala noonu la toll. Kon moom jëmmam moom nan la war a mel moom tabaraka wa taala? Kon Yàlla léppam ay kéemtaan la. Alayhi, dégg nga, Jibril alayhi salaatu wasalaam. Waaye fan la Jibril feeñoo yonent bi wan ko jëmmi boppam? Wa huwa, te fekk moom, bil ufuqil a'la, ma nga ca kaw gox yu kawe ya, ma nga ca kaw gox yu kawe ya. Xam nga Jibril mas na ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dem ci boromam tabaraka wa taala. Bi ñu wax naan yonent bi gis na Yàlla, gisul Yàlla, loolu saar wi dana ci leeral lu bare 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 insha allahu taala. Dégg nga ko. Léegi nag ba mu demee ba yegg nag, summa danaa, nee na topp mu jege si. Kan moo jege si? Jibril daa dina ñëw na jege na yonent bi ba bëgg koo sës. Waaye nag fatadalla, ñu daal di ñodd yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jege Jibril. Ñu baree baree bare summa danaa fatadalla dañ koo bëgg a firee Yàlla jege sil na boppam yonent bi ba mu jege ko. Waaye déet, Jibril la Yàlla xëcc mu ñëw jege si, ñodd yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jege Jibril. Ñoom ñaar ñu jege woo, di jege woo, di jege woo. Yàlla mu ni fakkaana, mu nekk qooba qawsayni, mu mel ne ke ñaari bant, maanaam xam nga fet buum bi ak bant bi, muy xocc ak xala. Lii mooy xocc, lii mooy xala. Ñaar yi niñ dendee, xocc geeg xala gi, noonu la Jibril ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dendee keroog. Yàlla mu ne aw adnaa, wala sax jege woo nañ lu ko gën a jege. Kon tuute tee rek ñoom ñaar seeni mbagg laalante, su fekkee mbagg yi tolloo la, waaye tuute tee ñu laalante ci jege. Fatada aw adnaa. Léegi nag lu ci des, ñu bari nag dañuy firi ci laaya bi ne Yàlla daa toog, yonent bi toog. Déet, Jibril a jege si, yonent bi ñëw, Yàlla ñoddi ko ba mu jegeek moom lool. Loolu mooy laaye ji, ndax saraa gi dina ñëw insha Allah. Bi loolu amee nag, Yàlla li mu bëgg a wax ak yonent bi, fan la ko jaar? Parce que dañoo ne Yàlla daa toog di wax ak yonent bi nii, waaye déet, Yàlla daa toog, yonent bi daa toog, Jibril toog. Yàlla mu ni fa awxaa, mu daa di waxyu. Fa awxaa, mu daa di waxyu, ila abdihi, ci jaamam ba Muhammad, maa awxaa, li ko Yàlla waxyu moom Jibril. Jibril nag daa di jël kaddu gi Di jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam Jibril day jël ci borom bi di jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Dégg nga ko? Lan mooy dalil bi? Dalil bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu yaay Aïchata moo ñu jàngal, nee na: man xaddathakum anna annabiya raa rabbahu faqad kadaba. Laa tudrikuhu al absar. Bi koy Aïcha di wax, aaya bii la jël comme exemple. Daf ni képp ku leen wax ni, yaay Aïcha ma wax de, mu ne képp ku leen wax ni yonentab Yàlla bii di Muhammad gis na boroomam bët ak bët, nee na faqad kadaba, wax na lu dëgg. Muy benn. Ñaareel bi mooy benn waay bu ñu wax Abdullahi Ibnu Qays, ab taabii la. Moom day daa mas a ñëw, mu ni: man de su fekkoon ba may dund yonente baa ngi dund alayhi salaatu wassalaam, kon danaa ko laaj am mbir mu ma amal solo lool lool, danaa ko laaj am mbir mu am solo. Benn waay bu ñuy wax Abu Zarrin daal di koy dégg. Maa ngi wax Abdullah Ibnu Qays sax, waaye Abdullah Ibnu Shaqiq la tudd. Benn waay bu ñuy wax Abu Zarrin, ab saxaaba la, dégg ko ni ko: waaw, yow loo bëggoon a laaj yonente bi soo doon dund boo ko fekke woon? Mu ni danaa ko laaj ni ko ndax mas ngaa gisanteeg Yàlla sa borom ak nu Yàlla meloon. Abu Zarrin ni ko man fekke naa dundam, laaj naa ko laaj bi. Mu ne ko: ah, loo ko laaj? Mu ne dama ne ko: yow yonentab Yàlla bi, ndax gisante nga ak Yàlla sa borom tabaraka wa taala? Nee na yonent bi ni ma déedéet, inni raaytu nuuran, man de leer rek laa gis, waaye nag gisuma jëmmi borom bi tabaraka wa taala. Beneen riwaaya mu ni inni raaytu nuuran, anna raaytuhu wala raaytu anna nuuran, maanaam gis li ma gis daal ak leer la goo xam ne gu leer naññ la, waaye jëmmi borom bi tabaraka wa taala janowuma ak moom. Dégg nga ko? Sun borom tabaraka wa taala wax na ci alquranul karim, nee na: laa tudrikuhu al absar wa huwa yudriku al absar wa huwa al latifu al xabir. Yàlla mu ni bët mënul tegu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye moom mooy gis ay jaamam, ndax moom mooy al latifu al xabir. Yàlla waxaat ci alquran ni wa ma kaana li basharin, déglu leen laaya ji bu baax. Yàlla mu ni wa ma kaana li basharin an yukallimahu allahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursila rasulan fa yuuxiya bi idnih maa yashaau. Yàlla mu ne benn doomu aadama, wa ma kaana li basharin, jaaduwul ci benn doomu aadama, wa ma kaana li basharin an yukallimahu allahu illa waxyan, jaaduwul ci benn doomu aadama muy wax ak borom bi tabaraka wa taala lu dul waxyu ci lay jaar. Loolu Yàlla ko wax. Aw min waraai xijaab, wala mu nekk ci ginnaawu kiiraay. Même su may wax ak moom mu may dégg it, day am lu ñu baare, comme ba muy wax ak yonente Yàlla Muusa. Dégg nga? Aw yursila rasulan fa yuuxiya bi idnihi maa yasha, wala mu yebal kenn mu ñëw ci moom di ko wax, mu kooko ñëw di ma wax, ma di ko waxal, muy wax maa yasha, innahu aliyun hakim. Kooku mooy sun borom tabaraka wa taala. Waaye nag Yàlla toog nii, yonent bi toog nii, nu janoo di wax, yonent bi di ko gis, loolu sun borom tabaraka wa taala day nee na nekkut. Waaye jege bi Jibril ak yonent bi ñoo jegoo. Kan ak kan ñooy wax? Yàllaay wax di jox Jibril, muy wax di jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga ko? Fa awxa ila abdihi ma awxa. Léegi nag bi loolu amee, Yàlla mu ni maa kadaba al fuaadu maa raa. Maa kadaba, weddiwul, al fuaadu, xolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maa raa, li mu gis. Maanaam yonent bi lim gis ci xolam. Loolu moo tax boroom xam-xam yi ci laay ji dañ sukkandiku ñu ne xol bi moo gis Yàlla. Kon xol bi moo imaginer sunu borom, waaye du bët bee gis Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga ko? Kon Yàlla mu ne xolu Muhammad weddiwut li Muhammad gis keroog ak li mu ko wan, ndax Yàlla wan na ko fa lu bari, wan na ko fa àjjana, wan na ko fa sawara ak kéemtaan yi nekk biir sawara ak lam gis biir àjjana, ndax bi mu ñëwee la ko nettali. Gis na fa al baytul maamuur, gis na fa aj lu bare bare bare, gis na ko fa.
Waaye lépp lu mu gis da ko dëggal, da ko gëm, weddiwu ko. Kon beneen tagg dellu si waat na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla taggaat na yonent bi ci xolam, taggaat na yonent bi ci xolam. Nee na xol bi weddiwut li mu ko wan. Ba mu ko gisee rek ma wax ko, da ko gëm, da ko d'accord, da ko confirmé. Waaye bi mu ñëwee nag di nettali ay nitam li mu gis, ñooñu nag tàmbali di ko weddi, naan ko waxuloo dëgg, mënoo dem ci Yàlla, nangam ak sàngam. Yàlla ni leen: afatumaaruunahu, waaw, ndax da ngeen di weddi, da ngeen koy weddi, da ngeen di werante ak moom, ala ma yara, ci li mu gis. Waaw, yéen mu ñëw ci man gis am mbir gëm ko, ñëw di leen ko nettali, ngeen di ko weddi. Waaw, ndax lim gis ngeen di weddi yéen? Ndax lim leen nettali ci li mu gis ngeen di werante ak moom? Afatumaaruunahu ala ma yara. Yàlla tegaat ca mu ni wa laqad ra'aahu, moom day yonent bi dëgg-dëgg gisaat na ko. Kum gisaat? Jibril. Nazlatan uxra, beneen wàccuwaay. Kon Jibril, yonent bi gisaat na ko beneen yoon ci jëmm ji ko borom bi tabaraka wa taala bindee. Waaye fan la ko gis? Inda sidratil muntaha. Fan la ko gis? Inda sidratil muntaha, ca sidéem, ca sidéem sa nga xam ni foofa mooy terminus ci képp koo xam ne sun borom bi tabaraka wa taala bëgg naa wax ak yow, foofa ngay yem. Foofa benn mbindeef du fa paase. A sidra mooy sidéem, garab googu, maanaam ca terminus ba am na garabu sidéem gu fa sun borom saxal. Sidéem garab la gu xeebu goo xam ni sax ñu bare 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 bàyyiwuñ xel sidéem. Am na sax ñu bari ci ñun ñii bañ gëjee gis garabu sidéem ak léegi kenn xamul kan la, kañ la. Maanaam garab la gu niroog lu xeebu, waaye nag gu sunu borom jox gëdd. Ndax waxoon na ko ci beneen saar, fii sidrin maxduud, ci garabu gili sidéem goo xam ni daf ni dafa bari ay car ne beseex. Loolu mooy fii sidrin maxduud. Sunu borom nag mu ni Yàlla bi mu wanaat Jibril, bi mu wanaat yonente bi Jibril, ma ngi ko ko wanee fi sidratul muntaha, ca garabu sidéem ga nga xam ni foofu mooy terminus képp kuy bindee sunu borom tabaraka wa taala di wax ak yow. Inda sidratul muntaha. Waaye nag foofa, indaha, ca foofee, ca kaw sidra googa, jannatul mawa, ca la àjjanay firdaws foofa la nekk. Boo passé terminus boobu rek, àjjanay firdaws ngay daj. Laaya ji nag borom xam-xam yépp ci lañu sukkandiku wane ni sunu borom tabaraka wa taala moo féete ñépp kaw, ma nga ca kaw. Ndax sidratul muntaha ñépp xam nañu ma nga ca kaw asamaan, ca kaw a kaw a kaw. La nekk ca kawam di àjjanay firdaws, te arash ma nga ca kaw àjjanay firdaws. Kon sunu borom tiim tiim mboolem lu bind ci àdduna. Dégg nga ko? Id yaxsha, keroog ba nga xamee ni muur na as-sidrata, garabu sidéem gi, maa yaxsha, la nga xam ni muur na ko. Garab la goo xam ni ci sunu borom tabaraka wa taala moo ko yaatal, mu yaatu lool, muur la mu muur, méng la méng, làng la mu làng. Ndax waxoon naa leen ni am na garab goo xam ni ma nga àjjana. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na garab googu, nee na am na garab gu nekk biir aljanna, benn dawalkatu fas bu gaaw, dawalkat bu gaaw a gaaw a gaaw, su waroon waruwaay di dawal ci biir keru garab gi, dana dawal ci biir keru garab gi lu mat 500 at te du jeexal ker gi. Id yaxsha sidrata ma yaxsha. Lii bi kéemtaanu sun borom la tabaraka wa taala. Garab goo xam ne dafa lang langaay boo xam ne ker gi boo ci doon dawal 500 at doo jeexal ker gi. Loolu sun borom day wane ni kattan moom rek ko am sëñ bi. Sun borom bi moom rek kay ko yaatu, sun borom bi moom rek kay ko màgg ki. Id yaxsha sidrata ma yaxsha. Léegi nag sun borom taggaat na yonent bi encore beneen taggati. Ay borom bi mu ni maa zaaxa, nee na jëngul, jëngalul, albasaru, gis-gisam ba moom yonent bi, wa maa taxaa, te it jéggiwul dayo, maanaam bewul. Kon Yàlla bi mu wooyee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, taxawloo ko fam taxawloo, yemloo ko fam yemloo, dafa am benn espace bu mu ko yemale ne ko yemal fii. Espace boobu mu ko yemloo nag, loolu rekk la yonent bi xool, xoolut leneen. Mi ngi mel ne que gan goo xam ne daa seeti sëñ bi, sëñ bi ne ko toogal ci saal bi xaar ma.
Sëñ bi nag bi mu génnee wala mu échappé tuuti rek, bu doon kenn la ci ñun, li ngay njëkk a def mooy xool li nekk ci salle bi, poster yi ñu taf ci salle bi ak fauteuil yi. Waaw, sëñ bi, fauteuil yi moom cher na di. Sëñ bi, xoolal fi muy toog, xoolal siège sëñ bi, xoolal téeréem yi, xoolal bibliothèque, lu ne danañ ko xool jéem koo laal. Waaye nag Yàlla bi mu wooyee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla tagg yonente bi ni ba ma ko woowee day ay bëtam nekkul di ko wéeri wéeri, daf ko ni jàkk fi mu ne ko jàkk rek. Loolu day wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku am yar ak teggin la. Toog ak kilifa gi muy sun borom tabaraka wa taala, siggiwoo sax di xool dara loo xam ni sun borom teg na ko foofe. Moo tax sëriñ bi, wallahi alazim, boo déggee benn waay fii ci Sénégal naan gis naa suñ borom mu toog di teggi ay mbir di teg, di teggi ay mbir di teg, benn waay taxaw fii ci réew mi wax ko, billahi alladi la ilaha gayruhu, waxul dëgg. Ak ku mën a doon ci àdduna nag, ndax da nga koy dégg ci réew mi ndeysaan, benn waay bu taxaw mu ni gént na suñ borom, wala boog da ko wax ni gént na, ñaareelu génnam bi mu ni gis na borom bi, borom bi di am ay yëf yëfaan yu mu teggi ak a teg, di tegge ka teg. Ma ni loolu bindeef bu ko wax ci àdduna ak noo mën a toll ak dayo boo mën a am, loolu du dëgg. Sun borom tabaraka wa taala bindeef di ko teg bët muy tegge ka teg, loolu du yar sax ci diggante doomu aadama ji ak borom bi tabaraka wa taala, loolu sax du yar. Te man jàpp naa ni sax même bu doon dëgg am na kenn ko sun borom tabaraka wa taala di won boppam muy def ak a defaat, waroo nettali la sun borom di teg ak a teggi. Neen rek gis naa sun borom nee na ma nangam def leen nangam, waaye ma ngay teg ak a teggi, ma ngay aja ka ajji, loolu du yar ci diggante doomu aadama bi ak borom bi tabaraka wa taala. Xaw ma ndax li ma wax comprendre ngeen ko wala déet. Yàlla nañu Yàlla boole dimbalil boppam tabaraka wa taala. Kon ma zaaga al basaru wa ma taxa, yonent bi wéeri wéeriwul di xool lu Yàlla teg fii ak lu mu teg fee. Xoolut nu tànk ba mel, bu dee gis na ko, ak nu tànk ba melut. Xoolut nu loxo ba mel, xoolut nu loxo ba mel. Bi mu ñëwee daal def ni leen man day la ma gis ak leer la képp. Fala yonent bi alayhi salaatu wassalaam yem, ma zaaga al basaru wa ma taxa. Yàlla nag mu ni wa laqad raa, laqad raa, moom de gis na moom yonent bi, min ayaati rabbihi, ci ay kéemtaani boroomam, alkubra, ci kéemtaan yi gën a mag, yi gën a rëy. Ndax ba yonent bi demee ci sawara, gis na fa ay kéemtaan yu ko borom bi tabaraka wa taala wan. Gis na fa daanaka ay façon mbugal yu bare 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 bare. Ba mu demee àjjana gis na fa lu bari. Moo tax bi mu ñibbisee ci la leen wax ne sun borom wan na ma àjjana ba ma dem fa ba visité ko, wan na ma it sawara ba ma gis ko. Gis naa sawara ci xeeti mbugal yi, mbugal sàngam, mbugal sàngam, mbugal sàngam, mbugal sàngam, mbugal sàngam. Loolu lan moo tax yonent bi nettali ko? Daf ko nettali xeet wi ngir ñu mën a wattandiku la ñuy yóbbu ca mbugal mooma. Parce que daf bokk na ca lam wax ne gis naa ñoo xam ni dañoo toog yor ay wewi përëm, seen wey ongle yi nee na ay përëm la, nee na ñuy xoos seen yaram bi di ko xotti. Nee na ba ma laajee ñii lu tax ñuy def lii, nee na Jibril dana ko ñii mooy ñi nekk àdduna di jëw seeni bokki jullit ak di wax ci seeni der lu ñaaw. Nee na lii mooy seen mbugal ba yowmal qiyaama. Kon ba mu koy nettali, da koo nettali ngir ñu wattandiku jëw ak yeneen yu baree baree bare yoo xam ne ci xadisu Faatumata ba nettali na ko fa lu baree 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 bare. Wax na it jigéen ñi ni leen man day gis naa sawara, jigéen ñaa fa ëpp. Ba mu ko waxee nag ba bëgg a dem, benn jigéen ni ko déet, yonentab Yàlla bi, kaay wax ñu lu jigéen ñi def. Ca la ko nettalee la jigéen ñi def. Mu ni ko jigéen ñi kat dañoo bari jàmbat te mën a suul teraanga, dañoo bari jàmbat te mën a suul jëf. Lu leen seeni boromi kër defal, bu jafe-jafe amee ñu suul ko. Baat ba ñu njëkk a wax mooy mësoo maa defal dara. Loolu bokk na ci la ñuy wax ak loo ma jariñ. Waaw, ba ma lay xam damaa amoon lii, ba may jóge sama kër lii laa amoon, waaye yow nangam sàngam. Dañoo mën a suul jëf, waaye dañoo mën a jàmbat. Moom di defaluma dara, moom di lu ma ko laaj mu bañ, marché bu metti bi, nangam sàngam gi, lu ne. Yonent bi nag ni wattandiku leen lu mel noonu, parce que jigéen ñaa fa ëpp te lii bokk na ca leen fa dugal. Kon loolu moo tax mu di ko nettali pour moytuloo leen jëf yu ni mel. Alayhi salaatu wassalaam.
Nee na laqad raa min ayati rabbihi al kubra, gis na kéemtaani boromam ya, kéemtaan yi gën a mag. Yàlla nag daa di dellu si waat ci yéefari Màkka yi ni leen: afara aytum, waaw, ndax gisoo leen yéen allaata, seen xërëm yi ngeen tuddee Laata, wal Uzza, ak xërëm bi ngeen tuddee Uzza, wa Manaata, ak bi ngeen tuddee Manaata, thalithata al uxra, muy ñetteelu yàlla ju ngeen jàpp muy seen yàlla yi ci ñetteelam ba, a thalithata al uxra, muy ñetteel ba nga xam ne mooy beneen bi ci yàlla yi. Parce que ñoom dañoo def ay xërëm, ñu ne kat ñun jullit ñi dañuy wax Allah mooy yàlla, ñoom ñu ne kon dañu am yàlla bu tudd Allaata. Allah mooy Allaata, Allah mooy Allaata. Ñu ne jullit ñi dañuy wax Al Aziz, kon ñun am nañ yàlla bu tudd Al Uzza, mooy Al Aziz. Ñoom am nañ yàlla ñu ko tuddee al, subhanallah, Al Mannaan, kon ñun dañu am yàlla bu tudd Al Manaata. Loolu ay caaxaan la. Sun borom tabaraka wa taala da leen déedéet, Allah du Allaata, waaye Al Uzza du Al Aziz, waaye Al Manaata du Al Mannaan, déedéet. Te ndax gis ngeen seen yàlla yooyu, est-ce que jëriñ na leen dara? Du leen jëriñ dara, du àdduna du àllaaxira. Moo tax keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee ba ubbi Makka, yàlla ji ñuy wax Allaata mi ngi nekkoon ca boori Madina. Mu yebal Aliyun ni ko àndal ak ay nit dem toji xërëm ba. Ba Aliyun demee toj xërëm ga, benn xaj bu ñuul bu mag moo génnee ci biir xërëm bi di daw di dem. Loolu nag li muy tekki mooy képp ku créé benn xërëm, seytaane dana fa bóof. Su ko defee muy wane ni man ngay jaamu, ngir bu ëllëgee sa borom tabaraka wa taala mu ñëw kalaamel ak yàlla ne la man nga doon jaamu. Loolu noonu la demee, danaa dikk ci yeneen yàlla yi. Noonu la demee ba tey ci mbooleem koo xam ne dafa am ay xamb. Soo amee ay xamb, bu teyee nga dem su sotti fa soow, ëllëg nga def fa sukkar wala nangam, bu yàggee rek ay jinne dañu fay bóof. Su ko defee dañu dem a dem ba ni la kat bisub tey soow lañ bëgg, boo ko fa indee baax na, boo ko fa indiwul ñu fàdd say doom mbaa ñu fàdd la yow. Dañu dem ba mu yàgg ñu ne tey bëgguñ soow, yàpp lañ bëgg. Léegoo-léeg nga dem ci xàmbkat yi ñu ne la ah, sama gaañi kat soow lañ laaj, sama gaawi gaay kat ganaar lañ laaj, sama gaay yi nag lañ laaj, sama gaay yi nangam lañ laaj. Fekk na da nga faa créer ab xërëm boo xam ni dafa am ñu fa toog di la commandé. Da ngay dem ba dootoo séq ak suñu borom tabaraka wa taala dara, waaye da nga am ñu lay commandé fii. Yàlla nañ ci yàlla musal. Waaye ba mu demee bay toji al Uzza, booba Xaalid ibnul Walid la yebal ni ko àndal ak ay gaay dem tojal ma xërëm ba la ñuy wax al Uzza, mi ngi nekk ca boori Taif. Ba Xaalid di dem daf doon way naan ko: yaa Uzza kufraanaki la subhanallah, inni raaytu llaha ahanaki. Mu ni ay Uzza, yow mi ma daan jaamu, man daan la jaamu, daan la màggal, tey day gis naa ni sunu borom mi ngi lay toroxal ci sama kanam. Xam nga Xaalid daan toog ci kanamu Uzza daan ko jaamu. Moo tax benn saxaaba ci biir saxaaba yi, xaw ma Omar la, xaw ma Xaalid la ci boppam, nee na man daal am na lu ma reetaan loo lool. Ñu ne ko lu la reetaan loo? Mu ni man ba ma nekkee kéefër damaa defaroon benn xërëm boo xam ne dama ko defar ba mu jekk, waaye nag maa ngi ko defaree fariñ. Fariñ laa jël defar ko ba mu jekk, teg ko di ko jaamoo. Nee na benn bis dëkk bi metti lool, ma xiif, aw ma lu ma lekk, ma dem lekk xërëm ba, ndax fariñ la, defar na ko comme genre beñe wala mburu, xiif na lekk. Bi mu demee ba tuub nag, nee na sama xel dem ca loolu rek, ma xam ne daal lu dul jullit daal caaxaan kese la. Gis nga ko. Kon Xaalid mu ne nag yow mi ma daan jaamu démb di la màggal, tey jii maa ngi nii di la toroxal ci sama kanam, ndax damaa gëm ni suñu borom tabaraka wa taala benn borom la, muy Allahu subhanahu wa taala. Waaye Manaata it ma nga nekkoon ca bori Makka, bi Medina lañ ko defee, bi bori Taif, bi Makka, waaye lépp la yonent bi toj. Moo tax Xaalid ba muy tojee Uzza, ba mu demee ba àgg dafa toj benn xërëm bu fa nekkoon bu mag, daal di ñibbisi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko loo gis? Mu ne ko ba ma ko tojee rek damaa ñibbisi, gisuma dara. Mu ne ko kon tojogoo Uzza de, demal. Ba mu demee mu gis fa mu tojoon bari ay garab lool. Ba mu demee ba jub, mu ne ko tojal damatal garab yépp. Ba mu demee ba jub garab ya rek, benn jigéen génn fa, jigéen joo xam ne karaw gi dafa gudd bay buubu ci suuf si, def yaramu neen, solul dara, daw bëgg a songu Xaalid, daal di yuuxu.
Xaalid dóor ko jaasi ji, ci la faatoo. Bi mu ñibbisee, yonent bi ne ko rey nga Uzza nag dëgg, bis ni ki tey kenn dootul jaamuwaat Uzza ci kaw suuf. Kookee mooy Uzza. Kooka lan la? Jinne la, seytaane la. Ndax bi mu ko dóoree jaas ji rek, kenn gisatul benn jigéen, kenn gisatul nit, waaye ay garab yu daanu lañ gis. Kon mbir yi noonu la, sëriñ bi. Saa boo jubloo leneen lu dul sunu borom tabaraka wa taala, dana am lu ñëw pour tënk la ca ba doo fa génnaat. Moo tax lii dana ko leeral sànq li may bëgg a wax ni insha Allah. Nee na ko Yàlla yooyu jëriñul dara. Nee na alakumu zakaru, ndax yéen da ngeen a jël góor ñi, wala hul unsa, Yàlla ñeel ko jigéen ñi. Booba dañoo waxoon ni Yàlla du am doom bu góor, Yàlla doom bu jigéen rek lay am. Ñun ñooy gentleman yi, ñooy am ay doom yu góor. Waa yéefar yi Màkke loolu lañ doon wax. Borom bi ni leen ah, su ma demoon bay am doom it, yéen daal yéenay am góor, may am jigéen. Ah, loolu day tilka loolu idan kon day, idan mooy kon day, donc qismatun ak séddale goo xam ni diza bu jeng la. Bu doon lool la, kon day séddale bu jeng la. Lu tax ngeen di am yi góor, may am jigéen? Loolu day séddale bu jeng la. Yéen ñii ñu jeng ngeen. Léegi nag Yàlla mu ne in hiya, na ngeen xam ne loolu day illa asmaun, nekkut lu dul ay tur yoo xam ne sammaytumuha, yéen a ko tuddal seen bopp, antum yéen, yéen a ko tuddal seen bopp, wa abaaukum ak seeni baay, ma anzala allahu, Yàlla wàccewul, biha ca tur yooya, min sultaanin, ci benn firnde wala benn lay buy wane ni li ngeen di wax dëgg la. Maanaam li may wax mooy lan? Booba yéefar yi dañu toog ba mu yàgg rek créer seen benn affaire ni bon, lii lii la, lii daal normalement mën nañ cee jaamoo Yàlla, kon lii la. Loolu nag day am ba sut jonn Yàlla tey. Pour ngeen comprendre ko, damay ñëw fii tey. Da ngay dégg ñu naan la diw de xutbu zamaan la. Kan moo xam ci yéen xutbu zamaan? Xutbu zamaan mooy lan? Xutbu zamaan kenn xamul mooy lan. Ña ko créé daal nee nañ xutbu zamaan benn affaire la boo benn waay la boo xam ne day dox diggante Yàlla ak jaam yi. Lépp lu Yàlla bëgg a wàccee ci jaam yi, mu jaar ci xutbu zamaan bi wàcc. Lu jaam yi sàbbaal tudd ko ci Yàlla wala ñu jàng ko ci alquran, mu jaar xutbu zamaan dem ci Yàlla. Loolu mooy lan? Yàlla mu ne loolu ay tur la yu ngeen créé rek, waaye amul fenn, ndax amul ko dox seen diggante ak Yàlla. Jaam bi digganteem ak boromam amul intermédiaire. Sun borom boo toogee di ñaan, mi ngi lay dégg, mi ngi jël. Amul intermédiaire, amul fu benn subhanallah di jaar, amul fu alquran di jaar. Soo jàngee rek day yéeg directement ci sunu borom tabaraka wa taala. Kon amul xutbu zamaan. Noonu la ko nit ñi di créer, dema dem ba même sëriñ yii ñuy tudd, donte sëriñ am na, masalan nit kii ki ko jàngal alquran, la shakka ne ab sëriñam la. Ki la jàngal alquran, ki lay wan diine, ki lay xamal sa lislaam, ki lay xamal sa borom tabaraka wa taala, ki lay xamal njàngalam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di la xamal sax ba ci sa àdduna, sab sëriñ la. Même sa professeur bi ci école bi sab sëriñ la. Donc sëriñ am na. Waaye léegi nag dañuy dem a dem ba créer baatub sëriñ, ni sëriñ bii kat moom day suñu ko toppee, masalan moom ci boppam gëm ko mooy tax a dugg àjjana, mais weddi ko mooy tax a dugg sawara. Dema dem ba créer ni kat barab sàngam bii laal ko wala dem fa mooy tax sa yaram araam sawara, mooy tax nga dem àjjana. Yàlla nag mu ni tur yooyu nit ñee koy créer, mais amul fenn fu ko suñu borom tabaraka wa taala bind wala mu firndeel ko fa. Amul fenn fu ko sunu borom bind wala mu firndeel ko fa. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la suuf si kat suufas barab sàngam la, boo ko sangoo sa yaram araam na sawara. Loolu fu ko Yàlla bind ci alquran? Fan la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax? Ñu ne garab gi kat garab sàngam la, képp ko rocc ca car ya mbaa nangam sàngam ba maa nangam da nga am nangam mbaa da nga dem nangam. Yàlla mu ne kan moo ko bind, kan moo ko wax, fu mu ne? Kon illa asmaan sammaytumuha antum wa abaaukum ma anzala allahu biha min sultaan. Yàlla wàccewu ko fenn, bind ko fenn. Léeg-léeg nga ni sëriñ sàngam, donte sëñ bi du ko wax de, waaye benn waay mooy toog di waxtaan ni sëriñ sàngam ku ko teg bët sa yaram araam sawara. Yàlla mu ni fan laa ko bind? Te xanaa sëriñ booba lu màgg màgg màgg, Muhammad alayhi salaatu wassalaam moo ko gën a màgg. Te ay ñaata bët ñoo tegu ci bëtu Muhammad, ci jëmmi Muhammad, te war a dem sawara ëllëg? Ñaata bët?
Ñaata bët a tegu ci yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam war a dem sawara ëllëg? Kon boo déggee ñun la sëñ Pape Dieng bët bu tegu ci moom yaramam araam na sawara, loolu du dëgg waay. Sëñ Pape Dieng mooy kan? Moom mooy kan ba ku ko deg bët sa yaram araam sawara ak li nga ñàkk a topp Yàlla? Beneen ba ca des, maanaam misaal yi dafa bare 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 ba day na waar lool. Dégg nga ko? Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala dimbale. In hiya illa asmaan sammaytumuha antum wa abakum ma anzala biha min sultaan. Yàlla mu ne in yattabi'uuna, yéen day da ngeen di topp rek, illa zanna, lu dul teg ko ci njort njort rek. Parce que ñu bare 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 ngi def benn mbir, waaye dañoo yaakaar ni dëgg la, ndeysaan. Malheureusement ki leen ko waxal moo leen waxul dëgg, ñoom ñu yaakaar ni lii dëgg la. Da ngay gis benn waaye sonn ci am mbir lool lool lool, loo xam ne suñ borom bind ko fen, waaye rek dañ ko ko waxal rek. Illa zanna wa ma tahwa al anfus, ak loo xam ne seen bànneexu bakkan rek ngeen ko toppee, seen bànneexu bakkan rek ngeen ko toppee. Xam nga da ngay dégg am ñu naan la cant, maanaam sant Yàlla moo gën julli, sant Yàlla moo gën woor, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Déedéet, maanaam ba sant Yàlla ci jaamu Yàlla la bokk. Léegi dañu dema dem ba am ñeneen ñoo xam ni sant Yàlla moo gën julli gi, dañ koy créer selon seen bànneexu bakkan. Dajale ay doomu aadama, jël ay ndënd, ci jamono ji nag la gën a bare tey, tëgg fecc ba ni saay, tëgg boo xam ne day am daaneel boo xam ne yow boo ko jëloon ak kii fecc sabar, même chose lay doon, benn lay doon. Kee nga ne ko lim nekk sabar la, ay caaxaan la, yow nga ne ci cant Yàlla nga nekk. Loolu moom wax dëgg Yàlla, wa ma tahwal anfus, bànneexu bakkan kese nga topp. Waaye ndënd lii ak ndënd lee benn àtte bi lañ am. Kee bu yëkkate galañ bi dóor, kee dóor, benn dóor bi la. Saay bi kee di am mooy saayub kii rek. Waaye de amul benn sëriñ boo xam ne digal na kenn muy jël ay ndënd di ko tëgg. Loolu dama koy wax lu bare bare bare. Amul benn kilifa boo xam ne digal na kenn ne ko jëlal ay ndënd tëggal feccal, amul fenn. Ak ku ko mën a def, sëñ boo askanoo ni moo ma ko digal, déedéet, digalu la ko, bind ko fenn. Doo jël benn kilifa bu ñuy wax fii ci réew mi, nga jël ay téeréem fekk ci ñu ne dafa bind ni nañu sant Yàlla di tëgg di fecc ba kontaan. Benn kilifa bind ko ci benn téere, déedéet. Léeg-léeg nga dégg fii ñu ne la kat tagg yonent bi yëngal ci say mbagg tuyaaba la, loolu caaxaan la. Nee na bu ñu tagg yonent bi nga yëngal say mbagg tuyaaba la, foo ko Yàlla bind? Tëgg moo xam ne dañuy tàcce ko fecc, jigéen ña ak góor ña jaxasoo ci biir mbootaay gi, ñu naan mooy sopp nabi, di tëgg ko fecc. Daanaka léeg-léeg nga gis ku fecc fecc ba ay feram dagg ci biir groupe bi, ci biir mbooloo mi. Loolu mooy sant Yàlla. Bu defee mu daw, ñu naan for leen, for leen, for leen, ñu dajale fer ya. Loolu ndax mooy sant Yàlla goo xam ne Yàllaa ko gërëm, sëñ bi? Loolu amul dara lu dul caaxaan wala bànneexu bakkan. Ak ku ko mën a def noo tudd, baye boo ñu tudd la sopp nabi, sopp Yàlla, sopp sëñ bi, koo mën a tudd caaxaan ci nga nekk. Waaye dëgg gi mooy bu ñu tudd Yàlla baa ñuy tudd yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fexeel ba xool loo ca mën a waaroo, fexeel ba sonde sab xol, ndax li ñuy wax mi ngi tooy am tooyul, ndax yaa ngi yëg Yàlla gi am yëgoo ko, yaa ngi yëg yonent bi alayhi salaatu wassalaam am yëgoo ko. Dégg nga ko? Mbir mi noonu la noonu la noonu la noonu la noonu la demee. Wa ma tahwa al anfus. Waaye nag wa laqad jaahum, te dikkal na leen kat, min rabbihim, mu jógee ci seen borom, alhuda, ak njub. Nee na ak njub dikkal na leen bu jógee ci seen borom. Mboolem ñi koy def xam nañ li Yàlla wax ak yonent bi. Mboolem li ñay def la ñuy def xam nañ li Yàlla wax ak yonent bi, waaye nag bànneexu bakkan kese lañ topp ba tax ñuy def la leen sopp. Yàlla nag mu ni am lil insaani, waaw, ndax doomu aadama day am maa tamanna, mboolem lu bëgg ci àdduna? Ndax nit ñi moom lu ñu bëgg ci àdduna lañ ko war a am force? Yàlla mu ni déedéet, ndax kat fa lillaahi, ñeel na Yàlla, al axiratu, alaxira, wal ula, ak àdduna. Yàlla moom alaxira, moom àdduna. Kon doomu aadama mënta am lépp ci àdduna, déedéet, loolu mënta nekk. Laaya ji nag soo ko déggee da nga ne waaw, barki dem boo njaay fii nga toog di firi naan Man kaana yuridu alxayata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun. Nee na démb lañ ko firi, xaw ma barki démb. Yàlla mu ne képp koo xam ne dafa bëgg dunduk àdduna ak bànneexu àdduna, da nga am mboolem loo bëgg te dara du ci wàññeeku. Nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun, te dara du ci manqué, dara du ci wàññeeku. Ñu ne la nag tey fii lu tax nga ne nit ki mënta am lim bëgg ci àdduna lépp, ñaari laay yi noo koy tekkee? Ñu ne la bii ak bee. Bee la Yàlla wax mooy man kaana, déglu leen baat bi ni ko suñ borom waxee, man kaana yuridu alxayaata addunya wa zinataha. Nee na ku bëgg àdduna ak bànneexam taaram, nu waffi, nu waffi mooy danañu ko fay. Nu waffi ilayhim amalahum fiiha, danañu ko fay la mu fa def. Nu waffi danañu fay ilayhim ca ñoom amalahum seen jëf, la ñu fa jëf lépp daañ leen ko fa fay. Fiiha, fii nag Yàlla waxul fay, ndax daf ne da nga am lépp li nga bëgg. Kon ki nga xam ne gëmul Yàlla, toppul Yàlla, wala ay jëfam Yàlla taxul, lu mu jëf Yàlla dana ko fay lépp ci àdduna, lu mu jëf tout. Benn xëy na ku gëmut Yàllaa ngi nii, defar na ay glace yu bari, tàndarma, bàyyi ba ndogu jot mu dem wër jullit ñi may leen ko, waaye nag gëmul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Kooku Yàlla dana ko fay jëfam jooju fii ci àdduna, dana ko fay jëfam fii ci àdduna, dara du ci manqué. Yaa ngi dégg ñi nga dégg ñu nekk ay Europe, tubaab yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, di indi ay médicament ci réew yi ñàkk, ñàkk réew ñàkk yi, di yóbbu ay médicament ci hôpital yi, di dagg ay forage, di tabax ay école. Ñooñu gëmuñu Yàlla, seen jëf lépp suñu borom dana leen ko fay fii ci àdduna bala ñu fee jógee. Moo tax foo leen fekk dañuy bari ay teraanga rek, dañuy gën di bari alal rek, lépp Yàlla da leen ko fay. Waaye yowmal qiyaam nag, laysa lahum fi l axirati illa annaar wa xabita ma sanau fiha. Yowmal qiyaam nag dañuy perte, sawara kese lañ fay fekk, waaye àdduna nag léppay baax, léppay jalaañoo. Kon Yàlla mu ne am lil insaani, ndax doomu aadama dafay am maa tamanna, mboolem lu mu bëgg. Fa lillaahi, ñeel na Yàlla, al axiratu, alaxira, wal ula, ak àdduna. Yàlla moom àdduna, moom alaxira. Lu fi waay am fii ci àdduna, suñu borom moo la ko jox, moo la ko jagleel. Waaye alaxira it, lépp lu fa nit am ci yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala nga ko amee. Kon Yàlla nañu yor Yàlla boole ci ñuy am ci àdduna ba bari le, waaye yowmal qiyaam it ñu bokk ca ñay am yërmande borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nag daal di jox exemple bu kéemtaan fii, mu ni wa kam min malakin, ñaata ci ay malaaka, wa kam min malakin, ñaata ci ay malaaka, fi samaawaati, ñoo nekk ca kaw asamaan, laa tuxni, du jariñ, shafaatuhum, seenuk rammu, shay'an, dara. Maanaam exemple bi Yàlla jël fii dafa garaaw. Nee na ñaata malaaka moo nekk ci kaw asamaan, tàmbale ko ci Jibril. Jibril mi nga xam ne ba Yàlla bindee àdduna ba tey mi ngi fi. Te malaaka du mooy Yàlla, loolu jàngeen ko, laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka du mooy Yàlla, du nelaw, du lekk, du naan, moom léppam jaamu Yàlla la. Te ba Yàlla bindee àdduna ba tey Jibril a ngi ci loolu ak yeneen malaaka yi. Yàlla bu ne Jibril moomu ak nim mel ak lim fi def lépp ak lim jaamu lépp, yowmal qiyaam mënu faa jariñ kenn dara. Laa tughni anhum, laa tughni shafaatuhum shay'an. Nee na seenu ramm du jariñ kenn dara, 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 dara. Kon nag bu ñu wàccee ci yonent bi nga xam ni 63 ans képp la dund ci jaamu Yàlla, kon ki borom 1000 ans yi mënta jariñ, borom 63 ans yi mën na ko jariñ kenn? Déedéet. Maanaam li ma bëgg a expliquer mooy yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam ànd ak ni mu mel ci Yàlla, yowmal qiyaam mënta joxoñ kenn sunu borom ni ko Yàlla kële nag neex na ma torop, yóbbul ma ko àjjana. Déedéet. Lu dul koo xam ne sunu borom tabaraka wa taala daa dogaloon mu nekk ci topp Yàlla subhanahu wa taala, borom bi joxe ndigal ñu ramm kooka. Moo tax mu ni illa min baadi, lu dul gannaaw ba nga xamee ni An yadana Allahu, Yàlla joxe na ndigal, liman yashaau, ñeel ku ko neex, wa yardaa, te fekk it mu gërëm ko, mu gërëm li mu doon def fii ci àdduna. Dégg nga? Kon foofu la ñu war a yem tey, insha Allahu taala. Maanaam Yàlla dafa romb Moodu Samba ak Paate ak Demba, tàmbale ko ci malaaka ya. Mu ne malaaka yi nga xam ne ñu ngi ci man di ma jaamu guddeeg bëccëg, suba ngoon, te duñ mooy Yàlla, mënuñoo joxe ndigal ci kenn ku waroon dem sawara ngir mu dem àjjana, mënuñu ko. Kon yonent du ko man, nit du ko man. Kon jaamu Yàlla kese mooy tax nit ki tabbi aljanna gannaaw bu Yàlla yërëmee ko ba noppi. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi muy yërëm, subhanahu wa taala. Yàlla nañu sunu Borom tabaraka wa taala defal tawfiquk àdduna ak gu àllaaxira, defal ko mboolem jullit. Yàlla na ngeen wàcc ak jàmm, Yàlla na ngeen mokkal ak jàmm. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.